Bonjour, nuyu nañ leen ci heure bu baax bi. Miin ngeen heure bi, il fait exactement 13h35 minutes. Ñi ngi fi ba 14h, fas yéene ànd ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, rawatina réseaux sociaux, li xew ci biir internet. Miin ngeen heure bi. Jaajëfal leen, jaajëfal rédaction bu Télévision Futurs Médias mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Jaajëfal bu baax Cheikh Diop, moom mooy premier téléspectateur wala premier fan li xew ci biir internet bi. Moom saa su paree mi ngi di day toog nii jàkkaarloog ñun di suivre émission bi comme ni ngeen koy suivre. Gis nañ message yëpp, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Jot nañu message internet yi ni mu amee interactivité. Comme ni ñu koy waxee, émission bi ñun ak yéen la, c'est Social TV lañ leen di proposé. Moo tax lu ëpp ci li nga xamante ne seen ay message la, dañ koy daal di jàllale en temps réel comme ni ngeen koy gisee nii. Maa ngi xool plateforme bu Télévision Futurs Médias bi nga xamante ni équipe digitale bi, jaajëfal ñoom Adja ak Magui mi nga xam moo jiite équipe digitale bi. Adja d'ailleurs tey la anniversaire moom, Adja Guèye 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 ñaari yoon, di ko jaajëfal, di ko souhaiter un joyeux anniversaire. Jaajëfal nañ leen. Tey dañuy démarrer ak vidéo bi nga xam ne fi mu ne nii mi ngi def buzz, mën nañ ko wax noonu, wala mi ngi def tollé ci réseaux sociaux yi. Sàcc yi nga xamante ne fi mu ne nii, voilà, dañu gën a takarnaase ci Sénégal. Ñëpp ñi am chance am yenn vidéo de surveillance yi, ñu ngi koy partagé fu ne ci réseaux sociaux yi, jàppale waa police waaye tamit jàppale waa gendarmerie ci xeexum insécurité bi. Démb rek presse bi mi ngi ci doon wax, interroger yenn sénégalais yi nga xamante ne fi mu ne ñoom nee nañu seen fit toogatul ndax mbirum insécurité bi am. Image baa ngi nii, mën nañ ko waxee nii agression la en direct, mu nangu téléphone xale bu jigéen bi nga xamante ni deful dara, dafa taxaw di ko xool. Keneen ki ñëw en scooter ñëw jël si ko. Mi ngi noonu comme ni ngeen koy gisee ci image yi. Image bi mi ngi wër fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi. Nekk na loo xamante ni vraiment ku ci mën a dimbalee ñii ñu jàpp leen. Police ñu ngi ñuy seetaan, baaxoo nañu di suivre émission bi. Waa gendarmerie pareil, pourquoi pas mën na am fii ak ngoon ñu teg leen loxo. Waaw, réseaux sociaux sax ñoom loolu bokk na ci seen force, mais lii daal nekk na lu ñëpp di ñaawlu fi mu ne nii. Mbirum insécurité yi, am na ay page yi nga xamante ni ñi ngi ci di def liggéey bu am solo, luttons contre l'indiscipline des Sénégalais. Am na ci yeneen i page, incivisme aussi. Parfois ñu dugal vidéo yoo xamante ni ay sénégalais yu nekk ci tolof tolof wala ñoo xamante ne ñu dugg seen kër di leen sàcc wala di leen agressé, vidéo de surveillance yi daal di koy gis wala xaw a am ñu am image yi daal di koy partagé, yóbbu police, am ci ay résultats yu leer. Parfois ñu jot ay xibaar que ni ñenn ci yenn vidéo yi sûrement wala à chaque fois dañuy ñëwaat daan ne mujj nañu jàpp ñi def ñaawteef yu ni mel. Mais image bi daal actuellement ñëpp a koy partagé ci réseaux sociaux yi. Noonu la ñu commencé tey, noonu la ñuy ubbee émission li xew ci biir internet. Wax naa la ko, dañuy def Social TV, lépp la ñuy boole liy jàll ci réseaux sociaux yi, mais gannaaw ba ñu vérifier ba mu leer, ndax fact check yi ñi tamit ci la bokk, ci gën a gindi mag ñi, ndaxte mag ñeeg kilifa yi dañuy seetaan heure bi, heure añ la, waajtaayu julli gi, dañuy bàyyi xel émission bi. 20 minutes non stop yoo xam ne dañuy jàllale ci li gën a xew fës ci internet bi, rawatina réseaux sociaux. Internet nag amul frontière. Pendant ce temps bi ñu wanee ay doomu Sénégal yuy def ay ñaawteef, am na ay doomu Sénégal yu ñuy teral wala yoo xamante ni ñi ngi yóbbu drapeau Sénégal fu ne. Maram Kayre mi nga xamante ni fi mu ne nii am na ci waa États-Unis ñu ñuy fas yéene mu am taxawaay bu mu fas yéene am fële ca NASA fële ca États-Unis. Ñi xam le xibaar bi waa ambassade bu États-Unis, seen compte officiel lañ ko posté. Maram Kayre mi nga xamante ni astronome bu mag la fii ci réew mi, saa su ne xam-xamam màcc ci mbirum astrologie, moo xamante ni da ciy génnee waxal, daf ciy am taxawaay bu am solo. Suñu fierté la, Sénégal gi yëpp am ci mbégte, mais surtout fi muy gën a représenté, saa su ne dafay représenté turu Sénégal, di ko yóbbu fu kawe kawe. Encore di ko félicité ci ni muy yóbboo turu Sénégal ci xam-xamam, moom Marème Kairé suñu fierté la. Tey sax moom la ñuy def, voilà, mën nañ ko def photom bi def suñu image du jour. Ngeen envoyé ñu ay cœur. Maa ngi jàkkaarloog yéen, mi ngi nii, félicité ko ndaxte saa su ne day yóbbu turu Sénégal fu ne ci xam-xamam, moom Marème Kairé mi nga xamante ni fierté Sénégal la. Ci heure bu baax bi tey mooy suñu image du jour, au lieu ñuy wane yeneen image. Bu leen fàtte mukk www.igfm.sn mooy site d'information bu groupe Futurs Médias. Min ngeen site bi nga xamante ni léegi, voilà, dugg ci am information en temps réel dafa yomb quoi. Gis ngeen ko, site d'information bu groupe Futurs Médias. Di jaajëfal waa IGFM ñëpp nag, groupe bi yëpp sax, mais IGFM information yu wër te wóor yi am nañ ko. Waaw, léegi beneen information bi, gis nañ ni démb jàllale woon nañ ko fii, mais gannaaw ba am na évolution, muy Othmane Diagne mi nga xamante ni dañ ko tegoon loxo ca mbirum ay messages yi nga xam ni jàllale woon na ko ci réseaux sociaux yi. Gannaaw ba libre na, xibaar yi nga xamante ni ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi nekk na lu am solo. Temps yi nag activistes yi moom ñu ngi leen di saax saaxee rek.
Waaw, activistes yi moom fi mu ne nii temps yi moom message yi ci réseaux sociaux yeeg yooyu moom fi mu ne nii temps yi ñu ngi leen di convoqué rek. D'ailleurs am na benn activiste léegi bu ñuy xamal que ni teg nañ ko loxo, mu nga nekk fële ca Agnam, mi ngi tudd Mathiar Sall. Mathiar Sarr, forces armées sur Facebook dafa bindoon ab message boo xamante ni daf ko jagle lool gendarmerie, maanaam tuumal leen. Message am boobu nag gannaaw ba supprimer nañ ko, waaye teewul li tamit gendarmerie teg na ko loxo fi mu ne. Moo tax toujours du ñu jóg ci di leen wax ni donte message bi supprimer na ko, maanaam effacé na ko, waaye message am dafay des ba tey ndax capture d'écran yaa ngi fi. Ñun nag ci émission bi saa su ne dañuy wax ni lépp looy message wala lépp looy bind na nga ko xam bu baax fi mu ne nii, fi jamono toll, fi réseaux sociaux toll, fi internet toll. Saa su ne dañuy waxtaan ak borom xam-xam yi, te président jëloon na ci ay dogal ca ba muy def tournée, lii la ci waxoon.
Ba ngoon di saaga di xuloo, jàpp ne yow yaa moom réew mi ba ci kanam. Loolu mu ngi suñu kanam.
Waaw, baaxul. Mi ngi noonu, président de la République ba muy def tournée lii la ci waxoon. Donc lépp loo xamante ni liberté d'expression oui, waaye lépp looy wax ci réseaux sociaux yeeg internet bi fi mu ne nii na nga ko xam bu baax, ndaxte mën na retourner contre yow. Waaw, mën na retourner contre yow. Fi mu ne nii nag Facebook ak yooyu dafa xew ba fi mu ne nii lu waay neex wax wala lu waaye xam wax di ko partager, waaye lépp rek na nekk loo xamante ni lu leer la, ndax bu ñu la woowee tamit nga xam bu baax li ñu lay wax. Baaxoowuñu sax ñun di joxe conseil à chaque fois, suñu spécialistes yi ñoo koy wax, ñu leen di interroger, ñuy waxtaanee li nga xamante ni toujours da leen soxal. Leneen li bitum buzz nag fi mu ne nii dafa yëngal àddina, yëngal internet, yëngal réseaux sociaux yi. Moo tax fi mu ne nii kilifa yi bu ñu dégloo Abdoul Aziz Mbaye mii ñu wax ni mbirum folklore yi ñuy xewle ci xasida yeeg tagg yonent bi nañ ko bàyyi, ndaxte loolu du ci ay caaxaan, te wutum buzz taxu la mum la dugal ci loo xamante ne xamoo ko. Extrait baa ngi nii, ñu dégtal leen ko.
Waaw maam Moulay Abdou Aziz ne dafay ñaan ne boole ca di dagaan lii nga xam ne mooy suñu nattu di tagg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne yàlla jaare la ko ci loxol maam Cheikhul Xaaji Malick, ne sa ndijaay ju tedd ja Cheikhul Xaaji Abdul Aziz Sy, ne yow mii nga tarbiye ko ci ak maamam ju baax jooju dëkk lu ne moom Cheikhul Xaaji Abdul Aziz Dabakh, ne tarbiye ba mu daj ca lu ne. Wax ma ni ma dee ko wax rek Abdou, del tagg yonent bi rek di ci jaamu yàlla, dee ko def ngir jëmmi yàlla, lu ne mën na la ca fekk. Ne jëmmi yàlla jooje nag laa bëgg mu ñaanal ñu ko ñun ñépp ba bu ko dara rax lu dul yàlla. Ne bu àdduna tax, bu koppar tax, bu daraja tax, bu bës tax, nay xew yépp nga ñaanal yàlla, yàlla ci.
Amin, yàlla ñu ko yàlla defal, bu buzz tax, bu dara tax loo xamante ni ci ñi nga xamante ni surtout ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais di ci defaale ay xasida folklore yeeg yooyu. Kilifa yi tamit ñi ngi ñaan ndaw ñu ñu gën ci bàyyi xel fi jamono toll nag ak wutum buzz bi fi mu ne nii ak réseaux sociaux yi surtout. Moo taxit benn 3 minutes boo xam ne mën nga def buzz ci TikTok dafa yomb, waaye pourtant da koy xalaatee toujours ci côté bu positif bi. Lu am solo la li ñu benn internet wax léegi ne buzz bi baax na, waaye tamit nañ koy utal ci yoon bu baax bi. Toujours ñu respecté wala suñuy culture ak suñuy tradition ak suñu gëm-gëm dafa am solo. Maa ngi gis message yëpp pour montrer que ni nii en live lay jàkkaarloo commentaire yi. Donc yéen seen ay message wala proposition, wax naa ko, émission bi c'est interactif. Donc yi ngeen ñi nga xam ne da ngeen ñu koy proposer en temps réel, réalisateur connecté mi ngi fi, day jàll muy vidéo di ay image di ay loo gis ni mi ngi jàll ci internet bi, war nañ ko mën a partager. Mais toujours rek ñun la gannaaw ba am na équipe bu nekk ci ginnaaw di def fact checking bi, vérifier ba mu leer. Loolu it tamit daf ci am solo. Toujours ñu des ci internet rek fi mu ne nii, ndaxte dafa yëngal àddina nag. YouTube nag jël na dogal bu am solo boo xamante ne fi mu ne dañ ne fas yéene nañoo supprimer lépp loo xam ne vidéo la loo xam ne dafay weddi vaccin yi, mbirum vaccin yi nga xam ne Covid 19 la. Nga xamante ni ñii si seen xam-xam màcc ñi ngi def ay kéemtalaay kattan ngir gën a ñoŋal nit ñi ñu dem vacciné wu ji. YouTube tamit daf ciy jàpp, maanaam fi mu ne ni xam nañ ni plateforme yu mag yi Ñenn ñi duppee leen GAFAM bi, am nañu taxawaay bu am solo fi jamono toll. Donc il faut ñu collaborer ngir gën a mën a xeexandoo ensemble Covid 19. YouTube nag dogi lii mu jël dogal boo xamante ni ngir mën a fexe lépp loo xam ne contenu bu jaad àndul ak mbirum vaccin yi, ñenn ñi dëppee ko fake news la, dañu gis ne da koy supprimer. Mi ngi noonu, ay dogal yu dul jeex semaine bi yëpp, saa su ne ñu indi leen ci ay dogal, ay décision yenn réew yi jël ko, yenn plateforme yi fas yéene ko xool seen doxalin wala seen taxawaay. Yenn dëkk yi ñoom commencé nañu déjà di ci am ab taxaw seetlu. Ñëwoon nañ fi ak bërki démb ak la xew fële ca Ukraine. Ñoom ñi nga fi mu ne nii dañoo jël dogal ne dañu fas yéene xoolaat ay diplôme wala fas yéene teg ay diplôme yoo xam ni ngir ñi mën a gën a mën a yëngatu ci TikTok. Ñeneen dëkk yi, Chine bërki démb moom décision bi mu jël mooy xale yi ñi amagul 13 ans amatuñu droit wala bu ñu dugg ci TikTok duñ ci weesu lu tolloog 40 minutes. Ay décision la yoo xamante ne réew mu nekk nga koy jël. France bërki démb convoqué wulu nañu ñi nga xamante ne ñooy mën nañu wax ni GAFAM bi ngir ñu mën a xoolaat seen taxawaay fi mu ne nii, ndax surtout contenu yi ak ndaw ñi ñu protéger leen. Ñun nag africains yi, est-ce que dañu fas yéenee toog affaire yi di dal suñu kaw rek, mutation yeeg changement yeeg internet yeeg ak surtout fii jamono jëm, wala dañu mën a def nit ñi jéem a xool naka la ñu war a mën a def ngir protéger ndaw ñi, mais xoolaat leen ëllëg bi ak jumtukaay yu xarala yi? Moo tax ñu waxtaan ak kii di Mountaga Cissé, xam-xamam màcc lool ci mbirum réseaux sociaux yeeg internet, nekk formateur ci taxawaayu Afrique, mais surtout décision yi nga xam ne yenn dëkk yi jël nañ ko ngir xoolaat seen protéger seen ay ndaw. Acca.
Waaw, li xew jamono ji nag, ñi koy gis ci plateforme internet yi, rawatina réseaux sociaux yi, mën nañu wax ne d'abord c'est une question géopolitique, waaye tamit ça peut être une question de souveraineté, ndax réew yu bare wala ay communautés yu bare dañoo jël ay décisions ngir wàññi doole plateforme yooyu. Boo jëlee lu mel ne li ñuy woowee les GAFAM, muy Google, Amazon, Facebook, Apple ak Microsoft. Boo jëlee ku mel ne Google, temps yi passé Union européenne dañ leen def amende bu toll ci 4,3 milliards d'euros. Li tax mooy dañu ne Google dafa am position dominante ci application, ci système d'exploitation Android. Boo jëlee lu mel ne Facebook, Congrès américain, muy Sénat bi ak Chambre des représentants, ñi ngi réfléchir si nan la ñuy démanteler Facebook, ndax Facebook ñoom ñoom moom Instagram, ñoom ñoom moom WhatsApp, ñoom ñoom moom Messenger, te doole bi ñu am, suñ leen seetaanee danañu ëpp doole sax yenn réew yi. Ndax boo jëlee réew mi ëpp ay habitants ci àdduna bi, muy Chine, 1,5 milliard d'habitants lañ, waaye boo jëlee lu mel ne Facebook, am nañ 2,7 milliards d'utilisateurs. Ku mel ne Mark Zuckerberg, nga xamante nag moom moo créé Facebook, bu ñu seetaanee dañ naan moom am na doole joj mooy ëpp doole sax yenn réew yi. Léegi nag loolu la yenn réew yi bëgg a éviter, moo tax ñi réfléchir ci loolu. Waaye tamit beneen bi mooy plateforme yi dañu commencé indi ay jafe-jafe, rawatina ci ndaw ñi. Loolu moo tax ku mel ne Chine par exemple, fan yi weesu dañoo jël benn décision ci application TikTok, ndax Chine ñoom moom TikTok, benn société bu tudd ByteDance, mais en Chine dafa am équivalent TikTok bu tudd Douyin. Dañ ne ku amul 14 ans, les moins de 14 ans, mënuñu utiliser par exemple application boobu lu ëpp 40 minutes par jour, wala à partir de 22 heures jusqu'à 6 heures du matin application bi di dox.
Moom Mountaga Cissé, xam-xamam màcc lool ci mbirum internet yeeg réseaux sociaux yi, mais surtout taxawaayu suñu réewu Afrique yi, ay UEMOA ak Union africaine, war na ci gën a mën a ab taxaw seetlu. Démb bërki démb maa ngi leen annoncé waa CNRA yi, Babacar Diagne mi nga xam ne moo ko jiitee, xam-xam li ñu nas. Commencé nañu déjà ay réunion yoo xam ne dañ ko fas yéene def pour médias africains yi ci seen taxawaay, mais surtout nouveaux médias yi tamit am na ci solo. Loolu toujours luy am solo la, ndaxte ñun dañuy boole utile ak agréable yi di leen ko partager ci heure bu baax bi. Jot nañu message yi, gis nañu message internautes yi. Du ma wala xaaral ma liiraat rek d'habitude comme ni may def rek saa su ne, lire quelques gars yi ñii naan teral ñu cadeau yaa ngi fi aussi. Effectivement, ci rubrique, ci partie boobu la ñu jëm, muy li ñu jagleel jeu yi wala question yi. D'habitude dañ fiy poser ay questions, wan leen ay images cachées, yéen internautes yi ngeen réagir, joxe seen ay réponses, ñu choisir ci ñaar wala ñett, ñu ñëw jël seen ay lot fii. Mais dañ ci ànd ak suñu sponsor yi, rawatina lycée Berkeley, sixième la ba terminal. Lycée baa ngi fi, lycée de référence la boo xamante ni dañuy former ndaw yi application web, Ci mbirum drone ak intelligence artificielle fi jamono toll, gën a former ndaw ñi. D'ailleurs sànq loolu lañ doon waxtaanee, ndaw ñi bu ñu leen former dina am solo lool ci ëllëgu réew, dafa am solo, rawatina formation de qualité yi nga xam ni lycée Berkeley da koy proposer, surtout fi jamono toll. Jili CSB aussi dañ koy jaajëfal, di ko jaajëfal bu baax ci kóolute gi ak surtout code cadeau yi nga xamante ni da koy baaxee internautes yi. Dañ leen di informer leen, alerter leen, sensibiliser leen, may leen ay cadeau. Waaw, lépp en temps réel. Dañuy choisir nii, jox leen, wax ci internautes yi ñaar ñetti tur, ne leen ñu ñëw jël ci seen ay lot. Bu ñu ñëwee wala ñu dem ci Jili CSB, bu ñu demee dañuy photo wu partagé. Jili CSB nag fa ngeen mën a amee Samsung yi, produit Samsung yi. Numéro téléphone am moo nekk noonu: 33 822 47 00 wala www.csb.sn. Ma nga nekk foofu ci rond point cité Kër Góor gi. Am na yeneen boutique yu nekk diggante Colobane, Gueule Tapée ak feneen ci Ndakaaru. Moom mooy seule boutique boo xamante ni Samsung da ko certifié fii ci Afrique de l'Ouest. Loolu tamit c'est bon à préciser, ndaxte lu am solo la. Jili di ko jaajëfal ci kóolute gi. Am na image cachée bi ñu fi bàyyi woon démb. Kan moo nekkoon ci ginnaaw image bi? Réponse bi mooy ñu ko bari, ñu bari dañ ko trouvé nag. Xam naa dafa yomb démb wala wan leen image cachée bi ak réponse bi. Pierre Da Silva, réalisateur connecté, mi ngi noonu. Viviane Chidid, miin ngeen ko moom. D'ailleurs sànq ñu ngi doon waxtaane YouTube, bokk na ci artiste sénégalais yi nga xamante ni saa su ne ci YouTube bi, moins d'un an dañuy def ay plus de 5 millions, 9 millions de vues ci yenn clip yi, yenn ci seen produit yoo xam ne dañ koy partagé. Mais nekk na lu am solo, di ko souhaité waale une occasion, di ko souhaité waale un joyeux anniversaire. D'ailleurs loolu moo nekkoon prétexte bi, démb la woon anniversaire am moom Viviane Chidid. Kenn dootu leen ko présenté ci artiste bu mag bi mu doon, ni ko sénégalais yi fonkee. D'ailleurs anniversaire am bi def na tollé, def na buzz ci réseaux sociaux yi. Ñu dégtal leen ko vite fait, enchaîner leen ak benn clipam boo xam ni déjà mi ngi ci ay millions de vues sur YouTube. Viviane Chidid, dama doon liiraat commentaire u internautes yi, maa ngi gis ñëpp seen commentaire yi. Kii nee nañ Viviane suñu artiste, Viviane suñu fierté, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Encore une fois, démb la doon fêté anniversaire am, moo taxoon moo nekkoon prétexte bi ñu defoon leen ko image cachée. Mais gars yi ñi ko trouvé bari nañu. Dinaa xool wala démb choisir naa ñaar, mais dinañ choisiraat léegi balaa émission bay jeex, ñu xool ñaari internaute wala ñett ñëw jël si loo yi nga xam ne dañ ko fi joxe ak suñu sponsor Jili CSB, di ko jaajëfal. Bu ñu jógee ci loolu, am na benn jeu bu ñu, mais lii tamit dafa mel dafa compliqué boobu. Non, avant image cachée bi, avant am na jeu bu démb bi, mais dafa mel dafa compliqué. Xool leen ko bu baax loolu, chien yi. Waaw, bon, jeu bi moo ne amoo am ay chien. Ah, bu fekkee amul, bu fekkee nekk disponible agul, defal ndànk, amul problème. Ñu dem ci image cachée bi. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Ngeen envoyé ñu seen commentaire, message yi. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Continuer leen jeu. Xam ngeen jeu bi may wax, gis naa capture yëpp, ku ci nekk di xool leen bu baax nag. Réponse bi dafa mel ni compliqué na quoi. Voilà bii, où se trouve le chien différent? Xool leen bu baax. Am na ku ma jox benn réponse, mais dafa mel ni boobu daal mooy bu baax bi, mooy réponse bu baax bi ci heure bu baax bi. Xool leen lii bu baax, numéro 1 la, 2, 3, 4, 5. Mais ngeen xool bu baax, parce que lii da nga yaakaar dafa simple, mais il faut nga xool bu baax quoi. Xam naa ni lii dañuy bàyyi ba lundi ñu joxe bonne réponse bi, bàyyi ba lundi ñu joxe bonne réponse bi. Gis naa seen commentaire yi, effectivement suba la bii nañ ko bàyyi ba lundi, nañ bàyyi bii ba lundi, nañ leen bàyyi ak beneen bu njëkk bi, ndaxte boobu dañ ciy joxe ay réponses yu kiiwagul. Mais bon, suñu mënee aussi continuer ci joxe seen ay réponses. Benn internet moo ñu ko envoyé léegi. Bu leen neexee xool leen image cachée bi bu baax, indiwaatal image cachée bi, parce que gis naa ñuy commencé di répondre, ñi naan ay président Macky Sall, ñi naan ay Moustapha Niass. Xool leen image bu baax, kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Jaajëf Pierre, ñëwal. Am na benn internet bu ma envoyé léegi benn vidéo, dama ko fàtte woon. Tey la 30 septembre, suba la wala ñu seetaan vidéo bi acca.
Mako yu yaayu.
Ben c'est demain. Ben c'est demain.
Internet yi dañu kale quoi, gars yi dañu graaw. Jot nañu commentaire bi, effectivement c'est demain l'anniversaire de Youssou Ndour. Dama benn internet moo ñu ko envoyé léegi nii, daggal ñu ko nii interview bi mu defoon ak RFI entre 2018 2019, envoyé ñu noonu, daggal ñu. Effectivement c'est demain anniversaire u Youssou Ndour nekk, duñ leen ko présenté, macha Allah. En tout cas na dunda dund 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 dundam am na njariñ lool fii ci àddina wërngal këpp, du ma ni Sénégal gi rek, drapeau Sénégal yóbbu na ko fu ne. Ñun dañuy profiter comme que demain le vendredi, émission bi ñun lundi ba jeudi la, di ko souhaiter un joyeux anniversaire, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Effectivement comme que émission bi c'est interactive, benn internet moo ñu ko rappelé lii xew tey yépp, woyoon na ko réseaux sociaux yi jamono ji nga xamante ne fi mu ne nii tiital na ñëpp ji, tiital na àddina wërngal këpp, rawatina fii ci Sénégal. Ñu dégtal leen extrait bi vite fait ñëwaat.
Jamono wala ngeen sàmm ci démb njaay yàqu dara nit ñi gënoon ci ñu réseaux sociaux yi moo di fi maam yi tabaxoon li taxoon ba ñëpp di ñu ne
Mi ngi noonu, jaajëfal bu baax internet bi ñu rappelé affaire bi. Naroon nañu def émission bi ba fàtte ko, mais comme que émission bi c'est interactive, Social TV la, yu ci bari yéen a ñu koy partagé, ñu nit ñu daal di koy jàllale en temps réel. Mais jaajëfal bu baax réalisateur connecté bi nga xamante ni moom tamit loxo bi macha Allah, Pierre Da Silva, parfois ma sànni ko xeer mook Youssou Silla, mais fi mu ne nii gars yi dañu taxaw quoi. Jaajëfal bu baax internet yi nga xam ne ñoo ñu envoyé lii rap, defal ñu rappel bi. Am na ci TikTok, ci Facebook, ci Twitter, ku nekk parfois day rappeler ay son Youssou Ndour yàgg. Am na ci benn bi nga xamante ni gis naa ni sànq léegi jiital ngeen ko, mën ngeen ko tegalaat téléspectateurs yi, gars yi rappelé ko, et puis surtout ki ñu ko envoyé nii kontaan.
Mako yu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy makoyu makoyu mako yu yaayu be weyti si mako yu yaay makoy yi yi yi.
Vient dans un pays qui riche ou élevé ou à un certain niveau, chaque jour le rythme de vos combats ou de vos visions montre que vous voulez l'excellence. Je sais que c'est possible. La prière, c'est yàlla na ngeen am lu ko ëpp, yàlla na ngeen dem foo gën a kawe.
Kontaan naa ci yéen, ni ngeen ma bëggee nu ko raw laa leen bëggee, ma jóg ci di leen bëggal moo tax ngeen may bëggee man Youssou Mari Maa Youssou Boubacar.
Jaajëf, mi ngi noonu, gars yi kontaan nañu, gis nañu message yi, kër yaa ngi jóge fu ne. Dañuy doon profité ak via internet bi ñu envoyé link bi, ñu fàttaliku ko ndax tey la 30 septembre, effectivement suba le 1er octobre anniversaire Youssou Ndour la. Gis ngeen parcours am, duñ ci limaat, duñ ci jaaraat. Gis ngeen li mu am ci ay trophée, li mu am ci ay médailles, fi mu yóbbu turu Sénégal, duñ ci jaaraat, fu ñuy fi la ñuy nar a fanaan. En tout cas li ñu koy gën a ñaanal mooy gudd fan ak wér moom Youssou Ndour. Message yi commencé na, yéen internet yi, fii ak lundi ñun ñu rattrapé waat. Bu leen neexee ngeen envoyé ñu vidéo yi via TikTok, bu leen neexee quelques secondes message pour Youssou Ndour. Hashtag bi nañ ko lancé déjà, happy birthday à Youssou Ndour, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Passe partout maxu, xam naa ni kontaan na ñoom Yacine fan si Youssou Ndour number one yi, di leen jaajëfal, jaajëfal leen yéen internautes yi ak téléspectateurs yi. Émission bi mën nañ ko continuer ci suñu plateforme yi, Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live, via hashtag bi def leen ci TFM, def sunu net. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba leen incha Allah.